Léegi moom bi mu waxee ba pare, bi mu tegee waxu waa ji ba pare, weddiwu ko. Lan la wax? Daf ne: fa ma min suufiyin yuridu tashrica dikrin min al adkaar aw salaatin min alsalawat illa wa yaddaci annahu laqiya alxadir. Amul kenn ci mutasawifa yi koo xam ne bëgg naa yoonal wennu zikkar ci zikkar yi wala wennu julli ci julli yi, keriyee ko, lu dul ne day wax ne wala day woote ne gis na Xadir. Kon dañ waxuñu dëgg ñoom mutasawifa yi. Ku ci bëgg a taxawal benn zikkar boo xam ne yow yaa koy fental sa bopp, da ngay fent sa zikkar ba pare daal taxaw fële daal ne gis naa Xadir moo ma ko jox. Wa annahu huwa alladi aataahu iyaah. Wa ma min ahadin minhum yartakibu jarimatan xuluqiyatan aw jinaiya. Amul benn mutasawifa ci mutasawifa yi boo xam ne dana def bàkkaar kirim bu rëy rëy, moo xam ci wàllu jikko la wala ci wàllu maanaam loo xam ne dafa laal deru nit, dafa laal nit. Aw yuhmilu faridatan, amul kenn ci ñoom koo xam ne bëgg nga sàggane benn farata ci farata Yàlla yi, illa wa yuwaajihu muntaqidihi, lu dul ne dana jàkkaarloog ña koy kontar wala ña ko nar a kontar, bi anna saaxiba zahir laysa min xaqihi an yantaqida saaxiba almaqaami alxadri. Mutasawifa yi nee na ku ci bëgg a def caay-caay rek, da ngay def sax caay-caay ba noppi nag daan ne leen dafa am lu ñuy tuddee al maqaamul xadri. Xadir, yonent Yàlla Moussa daf ko laajoon ne ko lu tax nga rey xale bi? Yonent Yàlla Moussa xamul lu tax mu rey ko, te Xadir li tax mu rey xale bi yoon la, Xadir li tax mu yëkkati miir ba yoon la, Xadir li tax mu bënn gaal ga yoon la. Mais loolu lépp nag taalibi bii di yonent Yàlla Moussa xamu ci dara. Loolu la ñuy tuddee nee na almaqaamul xadir yi mooy sëriñ bi mën naa naan sàngara mais yoon la, yow yaa ci xamul dara. Sëriñ bi mën naa rey nit, yoon la, yow yaa ci xamul dara. Mais sëriñ bi mën naa njaaloo, yoon la, yow yaa ci xamul dara. Nee na sëriñ bu ci bëgg a def sag caay-caay, da ngay def sag caay-caay ba noppi daan ne nag gaa yi lii mooy almaqaamul xadir yi de, te borom zahir wóorul kontar koo xam ne ci maqaamul xadir yi la taxaw. Dégg nga loolu? Yemul foofu, mu ne fa mata mastahara shaxsun minhum bi muxaalafati al awamiri wa nawaahi, képp ci ñoom ci mutasawifa yi ku ci siiw ci di juuyoog ndigali Yàlla yi ak tereem yi, di wàcc sharia bi, gaa yi duñ ne yii sëñ diw saay-saay la wala nangam, déedéet, dañ naan yii yow kooku kaana xadriyal maqaam, kooku maqaamam xadir la yor. C'est-à-dire maqaamam xadir mooy day def loo xam ne ñun ñoo ko dul comprendre, te moom la mu def, la muy def yoon la. Aw wala ñu wax ne kaana yasiiru ala sananil xadir, dafa aw ci yoonu xadir. Loolu la tuumaal sofiyanke yi. Nee na sofiyanke bu ci bëgg a def caay-caay da ngay wax ne ci yoonu xadir laa nekk wala maqaama xadir laa yéeg. Ku ci bëgg a def ay zikkar yoo xam ne yaa koy fental sa bopp, da ngay fent say zikkar ba noppi daat ne xadira ma ko jox. Léegi nag laaj bi nga xam ne mooy samp nag mooy benn, est-ce que xadir mi ngi dund wala dundul, loolu wuute la. Waaye li ma bëgg a laaj mooy est-ce que yéen ñi nekk ci groupe bi wala ñenn ci ñi nga xam ne dañuy gëstu xam nañ menn mag ci mag ñi koo xam ne daf ne dafa gis xadir? Xam nga borom téere bi daf ne amul kenn ci mutasawif yi, même mutasawif bu ndaw, mu ndaw ak bu mag a ci yam, lu dul ne day woote ne gis na xadir. Léegi ma bëgg a xam kan ci Sénégal moo fi woote ne gis na xadir, maanaam kan ci gaa yi, kan lañu xam? Maanaam sëñ Touba est-ce que mos na koo woote? Sëñ Touba moom benn mu nekk mutasawif bu mag wala mu nekk bu ndaw, boo ci jël baax na, ndax moom daf ne bu ndaw ak bu mag yépp ci yem. Kon sëñ Touba bokk ci. Ñu génne Alaaji Malik, al imaam al Ghazali ñu génne, Cheikh Ahmed Tidiane ñu génne, ak ñi maanaam da ngay lim di dem rek.
Ñaata nit ngay am yu dul jeex yoo xam ne ci tasawuf lañ bokk, mosuñoo wax ne gis nañ Xadir wala jël nañ ci moom dara. Kon waxu waa ji fan lay tege? Ca mbalit ma. Beneen bi ngir wone ne mbir xëy na gëstu daf dul yaatu, waaye su yaatoo da nga gis ne Xadir gi moom fépp la nekk. Da nga koo gëm, gëm nga ko, gëmoo ko, gëmoo ko. Waaye Xadir gis diw, gis na Xadir, wala man gis naa Xadir, wala Xadir jox na ma nangam, loolu moom du tasawuf kese la yem. Te dinaa indi firnde juy won ne yemul ci tasawuf. Maa ngi wàcce léegi nii téere bu ñu tuddee Manaqibul Imaami Ahmad, Ibnul Jawzi moom moo ko taalif. Téere bi ma wàccee Manaqibul Imaami Ahmad ibni Hanbal la tudd, maanaam ay karaamay imaam Ahmad ibn Hanbal wala ay jalooreem moom imaam Ahmad ibn Hanbal. Li tax ma indi imaam Ahmad ibn Hanbal nag mooy borom taqdisul ashxaas, daanaka mën nañ koo classé ne moom ab Hanbali la, maanaam ci njiit lii ñuy wax ci moom la gën a jokk ak ñu baree bari ci ñuy contre tasawuf. Téere bi alxaafid Abul Faraj Abdurahman ibn Ali ibn Muhammad ibn al Jawzi moom moo ko taalif. Moom mi ngi faatu 597, la jiitu Ibnu Taymiya, kii moo jiitu Ibnu Taymiya. Téere bi ki ko taxqiq, ki ko caytu, jàngat ko, moom la ñuy wax ak docteur Abdullah ibn Abdil Muhsin Turki, ñépp ko xam, boroom taqdis sax xam na ko. Téere bi boo duggee ci biir dalay wax faharasa yi, maanaam ni mu ja téere bi lan moo ci nekk, yan abwaab la, yan bunt, tënk na ci ay bunt yu bari. Xoolal, ñëwal ci buntu albaabul xaamis achar, buntu fukkeel bi ak juróom, fii ma yuzkaru min infaadi Iliyaasa ilayhi. Iliyaas yóbbante gi mu yóbbante yonent Yàlla Iliyaas laa wax de, yóbbante gi mu yóbbante ay nit ci ki nga xam ne moom mooy imaam Ahmad ibn Hanbal, yóbbante nuyoo. Yaa dégg boobu, maanaam yonent Yàlla Iliyaas yóbbante na nuyoo ci Ahmad ibn Hanbal. Dégg nga, benn waay moo ñëw ci fa, boo demee ca baab ba daf lay nettali ne benn waay moo ñëw ci imaam Ahmad ibn Hanbal, déedéet, doomu imaam Ahmad ibn Hanbal Abdallah, ne ko man côté Hind laa jóge, dañoo yéegoon ci ab gaal, gaal ga daati xar, ñun bëgg a lab ci gi duusu géej gi, moo indi ñaari nit, ñaari nit ñooyu ne ma ñun daal ñoo lay sauver, waaye nag boo delluwaatee ca fa nga jóge nag ñu nuyul ku ñuy wax imaam Ahmad ibn Hanbal. Mu ne leen yéen yéenay ñett? Kenn ki ne ko man maay yonent Yàlla Ilias, kii sama gannaaw nii mooy malaaka mi yor affaire géej bi. Mun leen incha Allah kon dinaa leen ko nuyul, génnee leen ma. Gaa yi sànni ko mu dem ca tefes ga. Ci saa si ci la ñëw foofu nag nettali ko. Ibnul Jawzi moo nettali loolu ci téere bii di Manaqibul Imam Ahmad. Yamu ca de, daf koy nettali bil isnaad, diw nettali na ma, diw moomu diwa ko nettali, diw moomu diwa ko nettali, ba sanad bi mat. Du jël rek naan nee nañoo nettali nañoo léeboon ak lippoon, déedéet, dafay nettali bil isnaad. Boo ñëwee ci albaabu saadis achar fii ma yuzkaru min sanaa'i alxadiri alayhi. Xadir, yonenti Xadir mooma miñ doon wax léegi nii, mi mu wax ne mutasawif yépp dañ koy woote.
Maanaam xanaa bi la itam daan nañu woote Xadir boobu.
Xadir yóbbante na nuyoo wala sant ak ngërëm ci imaam Ahmad ibn Hanbal. Loolu mooy buntu boobu. Albaabu saabi achar, buntu fukkeel ba ak juróom-ñaar, fi zikri sanaa'i ghurabaa il ubbaadi wal awliyaai alayhi. Nitu Yàlla yi ak jaamukatu Yàlla yi, ñoom sant gi ñu sant imaam Ahmad ibn Hanbal, da ci indi ay xikaaya. Albaabu thamina achar, buntu fukkeel ak juróom-ñett, fi zikri tabarruki al awliyaai bihi wa ziyaratihim lahu. Fa lay nettalee Nit Yàlla yi, waxuñu ñu ndaw ñi de, nit Yàlla yi niñ daan barkeloo ci imaam Ahmad ibn Hanbal ak di ko ziyaare si. Yii ay quelque la ci ay baab yoo xam ne nekk na ci biir téere bi. Léegi ni ñuy def mooy dañuy dem ca baab ba, dañuy wàccee page bi nga xam ne mooy lay wax ci Xadir digganteem ak imaam Ahmad ibn Hanbal, pour ñu xam ne est-ce que mutasawifa yi kese ñoo doon wax ci wàllu Xadir rek, Xadir nee naag nee na maag nangam nangam. Ba tey ñuy fàttali ne li mu wax ne tasawuf yépp koo ci gis dafa woote ne gis na Xadir, loolu amut. Du borom taqdis moo ko wax, waaye waxi keneen la toxal, kon gëm na wax jooja ndax weddiwu ko benn yoon ci téere bi. Waaye wax ji ak ku ko mënti wax loolu du wax ju wér. Dégg nga buntu baa ngi nii, albaabu sadis achar fii ma yuzkaru min sanaa il xadiri alayhi. Xadir sant gim sant wala tagg gim tagg imam Ahmad ibn Hanbal, loolu lay nettali fii. Xadir laa wax de, Xadir mu ne axbarana Abdulmalik ibnu Abil Qasim, axbarana Abdullah ibn Muhammad al Ansari, axbarana kada, noonu la koy nettalee di dem. Axbarana sami'tu Ali ibn al-Husayn al-Husayni yaqul sami'tu Abdul Karim ibn Muhammad al-Shirazi, noonu di dem di dem ba ne sami'tu Bilalan al-Xawaas yaqul. Bilaal moomu moo wax ne dafa nekkoon ci àllu bani Israil, am benn góor gu koy topp. Fa ida rajulun kuntu fi tiihi bani Israil fa ida rajulun yumaashini fa ajibtu minhu, am koo xam ne mi ngi dox sama gannaaw. Summa ulhimtu annahu alxadir, ñu mel ne dañ maa ilham, dañ maa yankeewal ne ma kii topp sa gannaaw di dox, kii mooy Xadir. Après ma daati wëlbatiku ne ko bi xaqil xaqi man anta, giñ naa ko ci Yàlla, wax ma yow yaay kan. Waa ji ne ko ana axuuka al Xadir, man maay Xadir. Waa ji daati profité am lu mu ko laaj, ne ko dama laa bëgg a laaj ab laaj. Mu ne ko laajal. Mu ne ko maa taqulu fi Shafii, Shafii loo wax ci moom? Mu ne ko Shafii ci awtaat yi la bokk. Awtaat xeet la ci xeeti nit Yàlla yi sufiyanke yi niñ ko tëralee. Qultu fa Ahmad ibni Hanbal, Ahmad ibni Hanbal rek loo xam ci moom? Mu ne ko Ahmad ibni Hanbal siddiq la, moo gën a kawe awtaat yi. Qultu fa Bishrul Xaafi, Bishru ibn al Xaaris, loo xam ci moom? Mu ne ko lam yuxlaf baaduhu, lam yuxlif baadahu mislahu, wuutalul gannaawam ku mel ne moom, maanaam ku mel ne moom amul. Qultu bi ay wasilatin raaytuka, waa man, mu ne ko yow li ma lay laaj yow Xadir, nan laa def ba man laa gis yow ba gis la? Mu ne ko bi birrika ummak, ci baax gi nga baax ci sa yaay ak di ko jàppale ak di ko nemmi ko ak di sonn ci moom, moo tax nga man maa gis man. Est-ce que kon woote Xadir moom sofiyanke yi rek ñoo koy def? Donte sofiyanke yi li mu wax ne sofiyanke yépp ñoom ñoo ko def sax loolu wérul, waaye bu fekkee ñaar ñett a ko def fii tamit ay nettalee ngi fi de, te du benn nettali kese, mën naa indi beneen boo xam ne ci même pas même baab bi la. Nettaliwaat na ci saa si beneen nettali boo xam ne même sanad boobu mu utilisé woon moom la utilisé waat, ba ñëw ci ne benn waay moo ne moom dafa nekkoon ci benn àll di dox ba si yàgg ci benn jazira, mu gis benn góor gu toog, góor gi si kimbi mi ngi weex tàll, mi ngi nekk ab benn màggat mu toog foofu. Mu ñëw nuyu ko, màggat moomu ne ko foo dëkk? Mu ne ko man Bagdad laa jóge. Mu ne ko soo demee Bagdad nang ma nuyul ku ñuy wax Ahmad ibn Hanbal, nanga ko jotli sama nuyoo. Soo ko jotli sama nuyoo ba pare nga ne ko góor ga nee na fasbir inna wa'da Allahi xaq wala yastaxifannaka alladina laa yuqinuun. Loolu laayeb Alxuraan la, di ko dénk ak muñ. Xaala waa ji daan ne dañu jékki-jékki rek gisatuñ kii bi. Summa gaaba cheikhu, sëñ bi maanaam màggat mi ba mu ma waxee loolu ba pare dama ne nii gisatuma ko, mu disparaître ci saasi.
Fa alimna annahu alxadir. Ci saasi ñu xam ne ah, kii xadir la. Nuñ ko xamee? Ñoom dañoo jékki-jékki di wax ak moom ba si ak mu wax leen lam leen bëgg wax, daati seey, gisatuñ ko. Ñu daan ne yii xadir rek mooy def yii, ñëw wax la lim la bëgg a wax wala mu jox la lim la bëgg a jox, dootoo ko gisati. Léegi kon est-ce que woote ay xadir rek yu mel noonu moom kan moo koy def? Waaw, kan moo koy def? Est-ce que ci sofiyanke rek la yem wala nangam ak nangam? Ak jëmmi mutasawif yépp ñooy woote ne gis nañ xadir, wala ku ci bëgg a def sax caay-caay da nga naan xadir ci palaasu xadir, ci maqaamab xadir laa toll. Loolu borom taqdisu asxaas fan la ko teg? Fan? Bu fekkee ne daf ne dama toxal waxi jàmbur, wax jooju mu toxal noonu dafa placé woon pour weddi wax jooju ne lii amul wala nangam ak nangam. Même soo koy weddi sax ci sa Sénégal gi nga xam ne daanaka place bu tuuti la ci tasawuf ni mu yaatoo, nga seede ne Sénégal moom loolu amu fa. Waaye comme ku doon ŋàññi la, lépp loo xam ne mën na ko indi ci mbalit da koy buub indaale. Kon xam naa ne foofu la ñuy taxaw ba beneen yoon ak jàmm incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.